Wax na ko ci beneen place. Ndax gis nga li Cheikh El Hadj Malick waxoon fii ci Sénégal, lu garaaw la, waaye moo am. Ndax sëy bu ko aada lalee rek, yoon dootu ko atte. Sëy xaqiqa rek ko mën a lal. Waaw, yombul. Dem ca jàkka-jàkk, séddale guro, jàng fàtte, yépp mën na dugg ci biir aada. Moo tax mu ni woon mënuma waat ni nikaax am na ci Sénégal, mënuma ko waat. Mën naa waat nag ni sibu nikaax am na fi, luy niru sëy am na fi, waaye sëy dëgg-dëgg man mënuma waat ni am na fi. Waaw, ndax aada ju ëpp, aada ju ëpp. Li Yàlla wax yonent bi bés xëy ni ko wool sa soxna yi, wool sa soxna yi, wooleen ñi ci sëy ak yow ngir am nga barke, jox leen barke ñu dem. Ñi ci sëy ak yow ndax am nga barke, jox leen barke ñu dem. Mais ñi ci sëy ak yow parce que nawle lañu te man lañu gis ci sa jëmm, bàyyi leen fi. Parce que nawloo ci wàllu sëy lu rëy la. Aada rekk koy dindi nag. Waaw, aada rekk koy dindi. Ah, sëyaleeg diw ndax mën na, mën na. Waaw, bu mënee tëddu nawle nag. Ah, ah, sëyaleeg diw ndax mën na. Ñu bari moom la ñoo wax seen doom, sëyaleeg diw ndax mën na. Mais bu dul nawle nag, nawle mooy koo xam ne amul benn, ku dul nawle mooy koo xam ne bokkul ci benn cause bu ñuy mën a tudd buy dellu ci yiwu Yàlla ak yonent bi. Ku ca bokkul amu ca yitte, du nawle. Waaw. Moo tax mu ni yonent bi qul li azwajika in kuntunna turidna alxayata addunya wa zinataha fataalayna umatti'kunna, waaye nag wa usarrixkunna siraxan jamila. Waaw. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daar al axira fa inna Allaha aadda lil muxsanaati minkunna ajran azima. La Yàlla wax yonent bi, ñi la topp ngir barke ci say soxna ñépp jéggal leen, parce que barke tolloowul ak dignité. Dignité jigéen a ëpp doole barke. Dignité jigéen moo ëpp doole barke. Du benn. Jigéen ku koy jël na dignitéem tax, moom it ku muy àndal na dignitéem tax.